Hello guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Bijou Ndiaye, Khady Ndiaye Bijou nag boo ko déggee mooy Bijou Ndiaye moom nga xamante ne moo nekkoon TFM, mu daal di def émission bu neex, waaye émission boo xamante ne am na trop émotion ci bi nga xamante ne rek divorcé na ak jëkkëram, ni ko doomam yi yeggee ci internet bi. Moo tax internet, c'est très dangereux pour les enfants, parce que parfois dañ ciy dégg ay affaires yoo xamante ne nii day nekk loo xam ne daf leen di choqué, waaye moom def na tout ba gérer ko ak ay doomam, ndax nee naa la nit boo amee éducation de base da nga koy jox tamit sa ay doom. Kon félicitation Bijou Ndiaye, wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax nga, nit ku am personnalité ak dignité, waaye nit ku am éducation de base nga. Buñ ne kan mooy sa xarit nag, ñu ne Pape Cheikh Diallo. Noonu rek nga war a mel, nga daal di mën a mel, ndax nee naa la nit moom boo amee personnalité ak dignité, waaye boo amee classe, te yow da nga am classe, nekk nit ku digne, waaye nit ku am fula ci sa bopp. Ñu lay ñaanal rek sa njaboot gi daal di màgg ba di la weer di la weeri. C'est pas évident, waaye ils sont pas demandés à naître, ndax nee naa la xale demandé wu la juddu. Yow yaay yaayam di papaam, da nga ko war a tette ci àddina. Tette bi nga koy tette nag, bu ko nëbb sa bopp, waaye bu ko nëbb dara ci li nga xamante ne moom ngay dund ak papaam. Ñu bëri dañuy divorcé di nëbbatu, te nee naa la nëbbatu boobu mu ngi gaañ xale bi, parce que du comprendre te du xam. Xale da nga ko war di xamal, xale da nga ko war di wax. Am na ñu bëri ñoo xamante ne bu leen xale di laaj, dañ koy gëdd, ne ko ëltaw, daal di koy gëdd, yuuxu ko. Xale bi du am accès ci ñoom te du mën a wax ak ñoom, parce que doom boo demee ba mu ragal la, nga xam ne yow nit ku bon nga, ndax nit bu doom bu munta wax ak ay waajuram, kan la mën a waxal ci àddina? Munul wax ak kenn ci àddina ku dul yaayam bi nga xamante ne moo ko indi ci àddina. Donc nañu ubbil seen doom yi bunt boo xamante ne bu ñu amee lu leen metti, dinañ ko mën a wax, comme ni ko Bijou Ndiaye daal di waxee, ndax xale waroo def de telle sorte que ne daf lay ragal ba bu amee lu mu la war a wax sax dala koy rusa wax, parce que xam na ne bu la ko waxee da nga koy yuuxu, wala nga jànni ko, wala nga gëdd ko, wala nga ñàkk ko kersa. Te yow yaay yaayam, yow la ko Yàlla booleel, nga war koo tete ci àddina. Ubbi leen seeni bunt pour seen doom yi, ñu mun di leen wax li leen naqari, mun di leen wax loo xamante ne nii duñ ko wax kenn, mun di leen expliquer seen vie ba ngeen di ko comprendre. Am leen complicité ak seen njaboot, c'est très important. Comme Bijou nu mu ko waxee, nit da ngay am complicité ak sa njaboot, nga xam ne lépp lu munti arrivé ci ñoom rek, buñ leen defee dara, buñ leen violé. Xale yu bëri ñu ngi fi ñu leen di violé, mais duñ ko wax, parce que buñ ko waxee dañu leen di yuuxu, duñ leen may sax fu ñu waxee, naan ah, bul wax loolu, pour kii dugg fii yuuxu la. Africain moo tàmm di yuuxu xale, te loolu c'est pas du tout normal. En tout cas bravo Bijou Ndiaye, waaye félicitation Bijou Ndiaye bu TFM, ndax nee naa la ni nga expliqué nii, man dama la gën a naw te dama la gën a jox cër, ndax wax dëgg fa Yàlla amoo lu dul sa njaboot. Te nit ki nga xamante ne moom la la Yàlla booleel, bu ngeen demee ba mënatu la nekk, séparé wu daal di am rek, da ngay daal di woo sa njaboot rek, nga daal di koy expliquer. Loolu du yàq dara ci sa dund ak moom. En tout cas bravo, ñu ngi lay féliciter di la ñaanal. Man personnellement maa ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, waaye nga dund ba sa njaboot gi di la weer di la weeri, waaye Yàlla boo gis loo ragal ci ñoom, ñoom it Yàlla bu ñu gis lu ñu ragal ci yow ak seen papa, parce que vous n'avez pas des ennemis, vous êtes des amis. Comme ni nga ko waxee, nit mun nga nekk ak nit nga daal di divorcer ak moom, ay xarit ngeen di nekk, munu leen nekk ay ennemis, parce que Yàlla mooy def ngeen ànd, mu daal di defaat ngeen tàggoo. Ànd dafa dagan, tàggoo dafa dagan. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Nee naa la bu ma jugee foofu nag, damay ñëw ci ñan ñi nga xamante ne fi mu nekk nii ñu ngay jafuur di waxtu, ndax lan? Adidas Arena boobu nga xamante ne Wally Seck moo koy amal fale ca Paris la France. Fi mu nekk nii kenn amatul jàmm, ku nekk yaa ngi ñamax ñamaxi, ñii di duul, ñii di sos, ñii di fen, ñii di dunguru dunguru. Nag tànka bàyyiwu leen ko ay duul moom du ngeen ci jug. Fi mu nekk nii ku nekk a ngi live di yàq sab nawle, ku nekk a ngi live di wax sa morom lu ñaaw, ndax lan? Adidas Arena gi rek. Man nag nit laa xamul lan la ñuy dunguru ci moom. Te gis nga Wally nag ndeysaan mu ngi am ay garde corps yoo xamante ne bu nee la nii loxo rek nii, buñ la ko defee nii, sa mbagg mii day fanaane woo metti ba bet sët. Waaye Yàlla baax na nag. En tout cas garde corps am yi de gis naa ci koo xamante ne comme talpa dam tal laa la wax ba pare xoola.
Doo jege Waly, non, doo jege Waly. Booy ñëw nii la lay def nii. Xaw ma dem na Paris, xaw ma. Ma ne ko waa jooju xaw ma dem na Paris, xaw ma. Yow day boo demee Paris, waa Paris nga fay fekk. Foofu lu waa ba daa sew de. Foofu amul di jege nit ñu lay bumax naan la nii de. Foofu moom boo fa defee nit lu metti, ay daan yu saf sàpp lañ lay teg. Yooyu noonu Sénégal gii la am de. Te ndeysaan Sénégal nag, non, Sénégal moo metti. Sénégal da ngay bëgg artiste, bëgg ko rek te Yàlla tax. Dégg nga, nga ñëw ndeysaan pour gis ko, ñu lay buux ak di la bumax ak di la xoqatal, di la ñoññantal. Ah, waaye Yàlla baax na. Waaye nag nañu comprendre rek, dinañu comprendre ne que Sénégal ni mu amee ñu baax, noonu la amee ñu bon. Ndax am na ñoo xamante ne tamit intention ba nga xamante ne moom la ñuy jug doo ko xam, ndax da ngay bëgg nit ñu ne bëgg nga. Noonu la amee ñu bon, ndax am na ñoo xamante ne tamit intention ba nga xamante ne moom la ñuy jug doo ko xam, ndax da ngay bëgg nit ñu ne bëgg nga ko, fekk yow yaa nga jël intention boo xamante ne nii c'était pour yàq ko. Ah, moo tax ñoom it ñuy am seeni garde corps rek. Waaye xam naa ne garde corps am boobu de, ku mu ne ba max billaay fa ngay daanu, te sapeur pompier lay jël si. Ngandu maamu nit, ponkalu maamu nit boo xamante ne nii kar sama xaali xii na. En tout cas yow de boo demee Paris, xam naa na nga moytu nit ña, ndax foofa luwaa ba dafa sew. Foofu moom koo ne nii ba mu daanu ci suuf, am nga problème nag. Maria seen kii na, waaye bu boobaa du si mun dara de. Am na problème ndax yow moom sa njool nga ci kaw kaar, macha Allah, sama xaalis xii na, waaye sa gabari moom mët na. Xam naa ne nag mët nga garde corps. Yal na la Yàlla booleeg Waly, waaye del def ndànk nit ñi. Xam nga di buux nii nit ak di ko kii ci bëgg gi nga xamante ne moom la bëgg nit rek. Waaye àddina nag jarul loolu, àddina kenn deewul yóbbaale dara, ñun ñëpp a yem fa Yàlla. Nañuy dawal compréhension nag, dégg ngeen. Benn conseil bu ndaw rek bu ma leen si doon jox la, comme nag yéen wax dëgg fa Yàlla, bu nit ñi di ñëw ngeen mel ni gaynde yooyu ñu tekkee ca seen parc rek ñuy kii wak yooyu noonu. Dama laa bëgg a jox benn astuce bu ndaw rek, ne la France loi ba dafa sew. France boo fa daanee leen nit, boo fa buuxee nit ba daaneel ko ndax artiste ba mu bëgg, wala nga conco ko nii, ah, wala nga jël sa loxo nii def ko noo ko war a def, loi ba foofu daa sew de. Ndànk rek, ndànk méttiwul. Di leen def ndànk nit ñi, di leen def ndànk nit ñi. Nit ñi seen mbëggeel ak seen cofeel ak yëg-yëg gi nga xamante ne moom la ñu am, moo tax rek ñu xer noonu rek di kii noonu. Waaye xam nga ne jàpp ne di ko bu ma xak, di ko puus ak taxawal neew ak awal feew ak jaaral ne yooyu noonu yëpp dara da koo jarul. Nit boo ko nee jàkk, di nga xam ne kii duggul jël intention bu bon, di nga xam ne kii dafa ñëw rek pour gis ki nga xamante ne moom la bëgg. Ah, àddina amul solo, dee leen def ndànk nit ñi, dégg ngeen. Loolu benn astuce bu ma leen doon jox rek, ndax damay bañ ngeen def ko ku nekk France mu daal di leen indil ñol ñol ak kii yooyu noonu. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la tey nag Attiéké dañoo xëy démb ñu ne dañu woykat bu mag ba Dakar, woykat ba Dakar takk, woykat ba borom cung yi daa takk kooku nga xamante ne mooy Attiéké. Léegi nag ba ñu xoolee daal ba ca biir, ñu gis ne que ah, man dama tegoon ne sax poisson d'avril la, waaye comme nekkuñu avril, ma daal ne ah, kon dëgg la, yëf ya dëgg la. Ndek daal Attiéké kenn takkagu ko. Attiéké di nga fi kii nag ba lambal sa bopp. Li ma metti, di nga fi dof dof lu rek ba lambal sa bopp. Bu lambal sa bopp, ma ne ko bu lambal sa bopp. Ñu naan takka nañ la te takkuñu la, loolu baaxul de. Woykat bi cung, woykatu cung bi kay, bu fekkee ne bëgg na la, kiy tëgg cung yi tey woy, bu fekkee bëgg na la, waa def leen fu la rek. Waaye xam nga di génn naan takk na la te takku la. Waa xale yi lu tax ñu tamit bëgg a jëkkër? Dañuy bañ a lamba nag. Waaw, am na ñu fi lamb ñu fi ne, am na ñu fi lamb ñu fi ne, mooy ancien gloire yeeg ñeneen ñeeg ñeneen ñi. Xam nga jëkkër daa jafe fi réew mi toll, donc xam naa moo tax ñuy def noonu pour ñu takkaleen. Waaye Yàlla baax na, di nga am kii. Waaye en tout cas daal nee naa la influenceuse ba ca kaw mu ngi koy laay fal lu am jom, naan saytaane la fumiste rambaaj, mu ngay xas Attiéké di ko wax lu nekk, naan kaan fii laa leen waxoon, la mu ñu waxoon lépp nag gis nañ ko. Rox, gis nga Rox lu mu wax ren ba déwén dëgg la. Ay waxam nag neexul, ndax moom ca digg ba lay jaar, te xam nga nit ñi bëgguñu kuy wax di jaar ca digg ba. Ca digg ba la ko naan xotteet, waaye la mu waxoon yëpp dëgg la. Dee leen def ndànk rek ci nit ñi. Gis nga nit ñi dañoo foo ni phobie, gëmuñu dara. Nital lëndëm ba mel ni coupure courant bu coupé, gëmuñu dara, foo ni phobie la ñu def. En tout cas daal Attiéké fi mu nekk nii, xam naa moom bu ko borom cung yi takkul du am jàmm, waaye ndànk rek dina la takk. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Mia Guissé. Ñu bëri ñu ngi wax naan dafa nekk en couple ak Wally Seck, ba nga xamante ne rek ñu ngi naan est-ce que Wally Seck du ko takk ak dina ko takk ak. Bàyyi leen duul yeeg fen yeeg sos yi yooyu noonu. Bu amee sax lan ngeen ciy wax? À quoi ça sert? Ah, Mais Mia Guissé amul jëkkër. Wally Seck jullit la, bu ko neexee am ñeenti jabar comme ni ko jullit yi defee. Gis nga fii ku bëggut a doon ñaareel bul see ak sénégalais yi, ndax sénégalais yi à tout moment rek mun nañ laa jël yëkkati la ba ca kaw rek, jékki saa rek daal lay takkal ñaareel. Waaye moom am na ca droit. Léegi nag bu fekkee ne moom da ko bëgg, mu bëgg ko, amul benn problème. Daa ngeen daa jar ngeen nekk di ka tararara di wax. Am ngeen lu ngeen wax. Seen doomi réew yaa ngi nii nekk Europe di ko toj, di def ay concert yu rëy. Ana Kumbis Toura mën na woy bay bëgg a dee, dégg daal di démb ak daal di tey def concert bu mag France. Sénégal ñooy jël benn woykat, benn la ñuy jël, xoola di ci di wax ci moom, di bëgg a rey nit ñeeg wax kii day takk kii, kee nob na kee, kee diri na valise, kee bëgg na kee. Duul fen day sos rek ngeen di def. Wax leen ci seen doomu réew yi nekk Europe di def concert yu rëy di ko toj. Ay ñoom Kumbis Sira Toura, ñoom Maria Siga, ñeneen ñaak ñeneen ña, ñoom Khalil Gueye, ñii ñum ñii ñëpp dañuy dem Europe di ko toj, waaye doo dégg ñu wax ko. Ñoom daal lenn la ñuy wax: waaw waaw, mi yaa gis a jege na Waly, ah moom dina mu ko jegee, waaw ñu ne na mu ko jegee, ñu ne ah waaw moom xanaa daka bu ko neexee mu bëgg a Waly, bu ko neexee mu bëgg a Waly, ñu bëggante lu ci yoonu nit. Lijjanti leen seen problème. Yéen ku ci nekk am nga njooma sàll bu ne weng, ku ci nekk sa baay ngay doxaan ca koñ ba di tromper sa yaay te waxu leen ko. Seen baay yaa ngi doxaan ci koñ bi di doxaan xale yi nga xamante ne xoola ba pare. Lu ma gën a metti Sénégal, yow saan sa yaay tata diw, bàjjan diw, xale boobu moom la sa baay di doxaan. Dem leen lijjanti loolu, lijjanti leen seen baay yiy tromper seen nday yi. Looloo jara wax. Te ngeen bàyyi naan ay Wally Seck day génn ak Mia Guissé, da koy dugg fii, da koy génn fii, da koy kii. Nii ngeen di def nag, ah xëy sosal fi nit sos wu ne weng wengaaral, te yow sa baaya nga ca koñ ba, seen baay ñu nga ca koñ bay doxaan xale yi, xale yi nga xamante ne dañoo wow bët, ñeme bëgg a góor. Ñooñ xoole seen baay yi, ñooñ dañuy doxaan. Dem leen kaa loolu, wax leen ci loolu. Ñoom ñi doon ay sàmm àllaar. Maria Sin may sa bigge, Maria Sin Mar bu ko neexee doxaan, tabaxal na jabaram R+1, yiir na njabootam, dépense am bu ne muut la ko jox. Ah mu feete ko kaw ak suuf, yëkkati ko ba ca kaw ba ñëpp gis ko. Waaye yaa xayti mu laanaa bu doxaanee daa war a doxaan, bu doxaanul daa war a doxaan. Yéen kay lan ngeen war a wax? Seen baay yi trompé seen ndey yi doon ay sàmba àllaar, bu ñu waree maye ca mbedd, ca biir kër ga, ca mbedd ma la ñuy dem di maye. Lu ñu war a yóbbu seen biir kër ya, yóbbu ko ca mbedd ma doxaanee ko. Duñ jox njaboot, duñ jox yaay, duñ jox kenn. Gel ya ca mbedd ma daal la ñuy jox, ñooy lekk seen ab xaalis, ñuy wër di xuutar xuutar yi, yaakaar ñoo téegal gaynde gi te muus ma sax laaluñu ko. Waa du ngeen wax ci loolu, ngeen topp woykat bi rek sonal ko wit. Ku mu àndal ngeen ne da koy doxaan. Fii ngeen fi génnoon di ko tuumaal Amileya. Ah da ngeen a bàyyi Amileya, yéen léegi yéen a ngi ci lay kele nu mu tuddati, bàyyi ngeen Amileya, yéen a ngi ci Mia Guissé. Ah bu ko neexee, bu ko neexee ànd ak ku ko neex. Bàyyi leen sos, bàyyi leen di sosal nit, di ko jëñax ba ca miiru wis ba ba mu fippu nag. Wax leen Njooma Sàll gu rëy, ngeen toog naan waaw waaw moom kay ni mu réewee, waaw moom kay daa ñàkk kersa, kii kay moom ñàkkul kersa, dafa sonn. Ngeen sës ko ca miiru wis ba. Bàyyi leen nit dem di liggéey daani ji dooleem. Ñii liggéey lañ seq, dañoo dem liggéey. Maria Sin may sa biiga xam na soxna doful dina jàpp ko, xam na ne ay caprice am soxnaa ko antan, keneen antanu ko. What you is problème? Bàyyi leen jàmbur, bu ko neexee doxaan, yëfu àddina lay def. Lan la du julit la non lu mu doon sénégalais, sénégalais la. Sénégalais lu muy def, doomu aadama lu muy def, yëfu doomu aadama lay def. Ah ah waaye may leen ñu jàmm nag. Sénégal bëri ngeen wax, bëri ngeen wax te du ngeen wax lu jara wax. Adidas Arena gi wax leen lu ko lu xoola ña dem ca Adidas Arena ga pour mu fees, loolu ngeen war a wax. Waaye topp mi yaa gis rek day génn ak Waly. Yéen daal ku ànd ak nit rek ngeen ne day génn ak moom. Ah waaye Sénégal mucc fi yombu la. Nee naa la bu leen seetaan nag sama vidéo, gis sama collier yii ni muy bellee nii, may belli nii di naayi. Man xam nga man Sénégal maa bëgg Sénégal, man di belli nii di naayi. Xoola ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu daal di neex a neex a neex. Nee naa la sama téléphone bu bees bi moom moo tax may def nii. Ah xoola ngeen di ko lekk jàkkaarloog brise bi rek, ñu leen koy servi mu neex a neex. Bu leen fàttee ñëw rek daal di añ si rek. Mais temps yi moom, temps bi moom comme temps wu France, Yàlla danoo musal mosal ci temps France bi nii. Fi mu nekk nii tàngul waaye seddul tamit, ñu ngi ci diggante tàng ak sedd daal. En tout cas ñu ngi fëlfëlaale sànneeku di belli di nayi. Waaye encore une fois félicitations Khady Ndiaye Bijou moomu nga xamante ne moo nekk TFM. Jox nga sa doom yi éducation de base bi nga xam ne moom la la sa yaay jox. Yàlla toppeewu la dara. Yal na la Yàlla mayaat borom kër gu baax ku gën ci yow, koo xamante ne nag mooy doon sa borom kër ba ilaa yow mi diini. Ah, doy na waar. Hello guys, yaa xayti mu laa daal àddina de. Xam nga lu gën a bon mécceem dunguroog duul. Maa leen yërëm kay nag, waaye yéen dunguroog duul daal ngeen bëgg a def métier rek. Ah waa, Yàlla baax na nag. Ñàkk a gëm sa bopp de weesuwul lii, dunguru di duul de rek. Te gis nga nag duulkat, ndeysaan dama ko yërëm, ndax duulkat bu demee ba amul lu mu duul nag, ndeysaan muy inventé lépp ci ñàkk a gëm sa bopp, di inventé, di wax waxu naqa sa xandang. Gis nga dunguroog duul, ku ko ci bàyyiwul tarde ni taat say morom avancé ca kanam ca kanam, nekk ca kaw, yow nga nekk ci suuf rek. Gëmoo sa bopp. Ki ngay dunguru di ko duul nit la, daa ñëfe avenir am ba yegg si. Jéema lan ñefe sa avenir ba yegg si. Dunguroo ki duul mayul kenn leen. Bàyyi leen dunguru geeg duul gi. Awaa, Yàlla baax na nag.